Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëñ Touba, jarama Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp ñu nekk salle bi, presse bi, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Du sant suñu kilifa yi fi toog. Su ma tuddee Père Diaw rek wax naa ñëpp, ah at Massi la Diop, ñi fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ taxawaay bi, vraiment suñu xol seet na ci yéen. Boobu ba léegi toogu leen ak mbër yi fi nekk yëpp, vraiment ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, am na si ñoo xam ni du ma leen sant moom, ndax mbir mi seen mbir la. Ku ci mel ne ñoom saa kees, ñoom Alioune Seye ak xale yi fi nekk yëpp, du ma ñi dëkk Guédiawaye, du ma leen sant ñoom. Waaw, nu mu tudd, Bébé Saloum, ñoo ngi lay gërëm bu baax ak yéen mbër yi fi ne, yi fi nekkul te bëggoon a ñëw te ñëwuñu te woo ma. Vraiment ñoo ngi sant ñëpp. Am na ñu bëri ñu bëggoon a ñëw te woo nañ ma, tardement beeg loolu. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ku ñëw ku ñëwul yëpp. Di gërëm tamit wax dëgg yàlla ki ñu jox salle bi. Waaw, muy Bira Sène, wax dëgg yàlla moo ñu jox salle bi, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Teewul tamit vraiment ñoo ngi koy gërëm ci loolu, moo ñu jox salle bi. Voilà, ñoo ngi koy gërëm, di gërëm ménagères yi fi nekk, entraîneurs yi, Pambay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Di wax benn affaire boo xam ne tey jii moo ñu fi dajale ñun ñëpp.
Silence, s'il vous plaît.
Muy liñ fi dajale, muy kaawu Lac de Guiers 2, sunu rakk, sunu xarit, sunu frère. Moo ñu fi dajale, kaaw moo ñu fi dajale. Ndax vraiment li daal Lac de Guiers mën naa dal ku ne. Cat la nag te cat du wees. Ndax su daloon keneen ku dul Lac de Guiers, ni ñu taxawee noonu lañ koy taxawee, ni ñu taxawee noonu lañ koy taxawee. Kon nag tey jii fii yaakaaroon naa ni suñu wootee du ne kenn yëgu ko, du ne kenn yëgu ko, ñëpp yëg nañ ko. Ku ñëw nag, ku ñëwul sa affaire la, yaa xam. L'essentiel li ñu war a def ñun def nañ ko. Ñun dañuy ñaan ndimbal di jéggalu, ndax tey jii ku nekk at na ngay gisee at ku nekk na ngay waxee. Ñun daal ñun dañuy jéggalu tey ñaan ndimbal, ndax Lac de Guiers sunu rakk la, sunu xarit la, bokk ci làmb, am fu mu yóbbu làmb, am ñu ko bëgg. Kon nag su ko nattu dalee, lii rek lañ mën a taxaw ñaan njekk ak teraanga. Gis nañ ak lu làmb nañ taxawee. Ñi ci jàpp te bëgguñu tudd seen tur, jaar la ko ci Père Bécaye Mbaye, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Père Bécaye, taxawaay bi rafet na, ak doom Modou Mbaye ak Makan promoteur, ñoo ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax a baax a baax. Ndax comme li sa waay wax léegi rek, bi ñu taxawee ci tribunal bi moom moo njëkk a def effort, moom moo njëkk a génne xaalisam teg ko ci. Ñoo ngi woo promoteur yépp nag, ku ko mën a jàppale ci benn affaire ngay muy nga tëggal ko làmb. Tey su doon suñu sago ñun lii ñuy def sax duñ ko def, ndax tey mën nañoo wax ne mën nañ ko tëggal làmb, ñu génne kase avance, su dee ñaari avance bañuñu ba ñetti avance bëgg nañu ñu jàppale ko ci mu génn fa mu nekk. Loolu moo ñu tax a jóg. Ku ci mënta tëggal làmb tamit, loo mën ci jàppale ko, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu de bañ dara. Ñoo ngi koy commencé ci Abdou Aziz Ndiaye, mi ngi ci am lu wax Baye, ñoo ngi ci kilifa géej way Kor Ndiak, famille Pape Bara Gueye itam ñoo ngi leen di gërëm, vraiment gis nañ taxawaay bi ak ñoom Masata, ñoom ñëpp. Di woo Mansour Ba tamit, di ko woo, promoteur la. Ibrahima Diop am na woo na ma, am na lu mu wax te nee naa ko man fekkee tey dafa am kenn koo xam da nga jóg pour jàppale Lac de Guiers ak nu munta toll loo koy jox, papaam mi ngi fi, rakkam mi ngi fi, Mamor, numéro Mamor la ñuy joxe léegi pour kenn ku ko bëgg a jàppale nga jaar la ko ci numéro Mamor, nga woo Mamor wala nga woo papaam, ndax loolu rek moo ñu tax a jóg pour ñu jàppale suñu rakk, suñu xarit, suñu frère. Ñëpp nag ñoo ngi woo ñëpp ku ko mën a jàppale, ndax tey am na benn somme bu nu am. Père Bécaye am na lu mu indi na 25 millions, amoon nañu 10 millions ak 1 million 500, mu war a nekk ñaata loolu soo ko calculé? Ah, ci 59 millions, kon ñaataa ci des? 59 millions soo ci génnee 25 ak 11 millions 500, loolu ñaata la? Ñaata moo ciy des kon? Ah?
14 millions, environ 15 millions.
Ñaata moo ci des?
15 millions.
Ok, 23 500 moo ci des. 23 millions 500 kon moo ñu desee. Ñoo ngi ñaat jël nañu ñeenti avocat, am na ñeenti avocat.
Silence. Silence, s'il vous plaît.
Am na ñeenti avocat. Tey dañuy ñaan ndimbal, lu waaye mën a jàppalee nga jàppalee ñu ko. Loolu daal moo fi indi di ñaanal ak Barke Kayre tamit. Ya waa numéro Mamor waxal.
77.
77, numéro Mamor.
659.
659.
98.
98.
53.
53 mooy numéro Mamor, mooy rakam bi mbokkal ndey ak baay. Ku am loo koy jàppalee rek, Masila am na lu mu wax sànq, mi ngi doon laaj fu mu koy jaarale pour ko koy jàppale. Numéro Mamor mi ngi noonu. Masila di wax Arbarka Kayra tam suñu frère la, suñu rakk la, suñu doom la, nekk ci kaso bi tamit, di ko ñaan Yàlla dimbali ko, génn ko fa mu nekk ak ñëpp ya fa nekk, ak mbay warax, sunu doom la, dëkk Géejawaay, nekk mbër tamit. Mbay warax, ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla génn. Ñi nekk si kaso bi yëpp, Yàlla na kaso yi widd. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, ndimbal la ñuy ñaan, ku ñu mën a jàppale sunu rakk, sunu xarit muy Lac de Guiers, Yàlla dimbali ko, génne ko fa mu nekk. Ba ñu ñu dërëm, ba ñu ñu ñaar dërëm, lu ko waaye mën a dimbalee, soo ko mënta dimbalee ci promoteur xaalis, ñu tëggal ko làmb. Ablaye Diop Khass tam ñoo ngi koy gërëm, gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi tam, ak ñi ci jàpp ñëpp, ak kii nu mu tudd, kii nekk nu mu tudd, Lamine Samba, ah ñoom ñëpp vraiment kenn lekkul kenn naan, ñëpp ñoo ngi ciy taxaw, ak ñoom Bekkaay, ñoom Modou Mbaye, Fatma Dia, ñi ci jàpp ñëpp, ak ñi nga xam ni bëgguñu ko tudd seen tur, ndax mënoo lim ñëpp, ah ndax boobalee ku nekk ku doxul, ku waxul ci kaw, yaa ngi wax ci suuf di ko jàppale. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan promoteur yi daal yi nekk ci làmb ji yëpp, ku ko mën a jàppale nga tëggal ko làmb, ñu motal lii, nga joxe avance, ñun d'accord nan, bañuñu benn adversaire. Ku ko mën a tëggal làmb nag, loo ñu mën a jàppalee nga dimbali ñu ci, nga dimbali ci ngir Yàlla ak Rasulillah. Ñoo ngi ñaan autorité yëpp, bàyyiwuñu kenn, ngeen dimbali ngir Yàlla tax. Loolu donc mooy wax ji du leer. Voilà, ñoo ngi gërëm ñëpp. Am na ñu ma woo tam, ñoo ngi ñëw. Kii ñëw na léegi, nu mu tudd? Ama neex, gis nañ ko fi léegi tam, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Mbër yi fi teew yëpp ñoo ngi leen gërëm di leen sant. Ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, gërëm nañ leen, sant leen la. Ku ko yëg nag te ñëwoo nag, yaa xam sa affaire la, ndax natt du wees, ah natt du wees, natt du wees, ñëpp lay dal. Kii su ko defee ñëpp lañ ko defal, natt du wees. Voilà, ku ñëwoon, ku bëggoon a ñëw te ñëwul na baax na, ku ñëwul yaa xam sa affaire la.
Jërëjëf, tàccu leen leen ko. Léegi numéro Mame Mor mooy 77 659 98.
Silla am na lu mu joxe léegi, jox na ko tons. Ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Ku am lu muy joxe daal, numéro Mame Mor ngi ni. Masila, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Yàgg nga koo def te kenn du ko yëg, ndax am na ku fi feebaroo nekk ci ay tolof tolof ba ñëw nga fa dox guddi, ma sàmba yëgul, ma dem yëgul. Ñoo ngi lay gërëm di la sant. Ku ci am lu muy dimbalee daal, ñun xeewuñu dërëm, xeemuñu ñaar dërëm. Ku am lu ñu koy dimbalee, numéro nijaayam a ngi fi, numéro Mame Mor a ngi fi. Waaw, gërëm nañ leen ñëpp, sant ñi fi teew, ñi fi teew ñëpp gërëm nañ leen. Ñi bëggoon a ñëw te ñëwul, gërëm nañ leen. Waaw, ñi ñëwul nag seen affaire la, ñoo xam.
Numéro bi 77 la, 659 98 53, 659 98 53, 659 98 53. Am na Wave, am na Orange Money. Ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag journaliste yi ñu ngi leen di ñaan na ngeen.